So yeah, if you have been following me from the start, di nga xam ne Aya dafa am jabar. Alhamdulillah, Yàlla may na ma jabar bu baax mu tura ñi ma koli. Neema Kunku la jóge, juddoo fa, yaroo fa, but America fii la nekk, fii la màggee, fii la jàngee, fii la def everything am. Buñ sëyee ak léegi yàgg na, fans yi de know. So da nga gis ne as time goes on, man as a husband, as a, you know, the man of the house, like I need to be there for my family. So buñ demee ba am doom, like si la mu ñëw America fii and just take my responsibilities as a father and as a husband. You know what I mean? So yeah.
Jooy, ah, ay, naa jooy, naa jooy.
Nekkul ne, for those of you that don't know, nekkul ne music moo ma andil visa or stuff like that. Fu ma ñëw, dama sëy, dama am jabar, suma jabar fii America la nekk, te suma doom bi fii la juddoo. So it's only right me as a husband ma nekk si suma family tamit, mun a yar suma doom bi comme man suma papa nu mu ma yare, and jiite suma family comme suma papa nu mu jiitee suma family bi man. So basically loolu moo waral man ma nekk America fii nii right now, is just to be that responsible husband and father that I am today. Yeah.
Am Aya, loolu am na solo torop. Comme li ma ko dee waxee rek, yéen musiciens si wax daf leen dee toppa, especially soo duggee si aar bi, because public figure nga, ku nekk dinañ la taf lu nekk, waaye yéen seen boppa ngeen ñëw explain ko moo dee gën, because already comment kat yi ñu ngi wax na leer. Xam nga lu ma miin? Waaw, ñoom already ñu ngi wax na leer. Waaw, because comme ni ko waxee, ñeenay dinañ foog ne dañ la jékki-jékki jox visa pour nga dem perform, because gis nañ ne nga perform America just bi nga demee. Ñeneen dañ foog ne dañ la jox visa pour nga dem perform yi nga bañ a ñibbisi. Ko pour mu gën a leer pour nit ñi xam, xëy na tamit tey du ñëpp a xam ne da nga sëy wala sax family bi, you've got a child tamit bu nekk foofu noonu. So maybe nit ñi xamul loolu, pour muy set rek ñu mun a waxtaan. Waaw, Aya, loolu am na solo trop. Aya, suñ jógee foofu noonu, yow bi nga demee nii America, o bi nga decide ne yow yaa ngi dem America, amuloo fear bi ne ok, sa ay morom tukki nañ génn Gambia dem, biñ demee seen music career bi mu dem down the hill, xam nga, dem nañ Gambia bi, Gambia bi fàtte leen, dem nañ Gambia bi playatuñ leen, dem nañ seen music career bi mu lafañ dematul. So yow bi nga doon préparé pour dem ba ne ok, you know what, like this is family life boo xam ne tamit is priority, moo gën a nekk priority, amuloo woon ragal bi wala tiis bi ne ah, man de lii tamit sacrifice bu mag la suma music career?
Well, to be honest with you, no, I'm that fear because in life, family comes first. You know what I mean? So then they say and ngeen dem ba am doom, you know what I mean? Ngeen build a family that comes before your career. And remind you, a lot of artists ñoo xamante ne ni loolu daf leen affect is because dañ am visa yi pour dem def music, ñu dem pour def loolu ba pare def ko ba pare toogaale si. So yow yaa ngi dem toog si dëkki jàmbur illegally. So whilst you are there, yaa ngi try pour figure out naka ngay amee kër, naka ngay amee kër, naka ngay amee fooy dëkka, naka ngay amee looy dundee. So loolu moo tax dundee am that opportunity pour mun a focus si seen music career. But da nga gis ne my case is different. I came for a family. And then da nga gis ne léegi music léegi dafa develop to an extent ne tey yow yaa ngi Angleterre, man maa ngi biir America, but we are doing a live and people all over the world are watching us. And music bu ma dee génne, nekkul ne dama dee dem si fans si seen kër yi wax leen ne maa ngi génne music. I already, Yàlla bless na ma, I have a lot of followings. My Instagram is like 100,000 and I built it from the start. TikTok, we are about to get 100,000. So da nga gis ne the world is connected now. As long as I'm being that easy and I'm doing the music boo xamante ne people love it, they will forever follow me. And gis loolu feeñ na si suma EP, you know what I mean? Because it's been one of the most loved EP outside from Gambia. And lu ma def dafa nekk loo xam ne is a challenge, is a very big challenge. But alhamdulillah, Yàlla dimbale na ma ba ma mun koo achieve. Keneen munu koo def, gisuma beneen artist koo xam ne toog na outside def EP mun a achieve man lu ma def, or def ay shows and stuff like that. Although I cannot blame those people because ku nekk am na si sa jaar-jaar yoo am, ku nekk am na sa ay responsibilities back home yoo xamante ne maybe féewowul la pour nga toog, moo tax nga dem toogi si biti. But in my case, alhamdulillah, like ñëw naa fii and man koo def and mu ngee work. And remember, like, we are Gambians and Gambia is our home. Te we will always go back home. But then for the time being, I'm here to be with my family and also focus on my music career. Also, being here opens other doors for me because America laa nekk. Te Gambian music war nañ ko mun a jëlee from level A yóbbu ko ba level Z. You know what I mean? There are more opportunities here, and I believe now with the talent bu ma Yàlla may, comme Mun naa koo take to the next level, and alhamdulillah, like, I'm doing it.
Ah, loolu am na solo trop. Soo gisee ma laaj la loolu, because comme ni ma ko waxee rek, gis nañ fi tey ñu bari seen carrière bi, loolu moo tax mu dee. But like you said, yow da nga dem already with your own papers. You don't have to go to forget music to start hustling to am sa own papers and all of that, which of course is it, dafa play a vital role si sa career bi. Gis nañ ne bi nga demee nii, bi nga demee
Ma bëggoon, su ma bëggoon sax mun naa dem tey Gambia, waaye depuis time xale maa ngi Gambia, so bàyyi leen ma ma enjoy America tuuti. Poto poto yi soona naa si dem akum.
Ak light bu off, light bu off.
Dama doon wax suma yaay, mu ne ma ne courant dafa dem, ma ne ko ah, dëgg dëgg man dama gëj a dégg loolu.
Blackout, ñàkk a ndox, ñàkk a courant.
But yeah, man, that's home, man. That's home. I'm always gonna go home. I'm always gonna do what I'm supposed to do. But pour fans yi ñu understand, like, family comes first. You know what I mean? Man tamit lii moo nekk suma blessing, Yàlla lii la ma may, comme I have to make sure that I play that role and be there for my family as well. And as much as maa ngi ko def, alhamdulillah, maa ngi mën a def suma music ba tey ñu ngi mën a toog fi di waxtaane suma sound, so alhamdulillah.
Loolu am na solo trop. Aya, gis nañ ne drop nga EP. Dañ bëggoon a xam EP bi nga drop, ndax danga ko job biir Gambia balaa ngaa dem, wala danga dem ba America nga drop ko? Because éeguloo rek drop ko, so teg na a little bit while, nekkul lu yàgga tamit, but mënoon naa lekk loo xam ne, like, people are wondering foofu nga ko liggéey wala Gambia, na da nga prepare sa boppa balaa ngaa dem.
So, man, I'm a musician boo xamante ne I've been always making music throughout my life. Like, fu ma munti nekk, fu ñu ma fekk, like, su nekkee nekkuma di engage ci dara, maa ngi kër, dina making music. So da nga gis ne suma EP bi, like, comme mun naa wane these are songs yoo xamante ne they didn't even qualify for my album because I have like a whole catalog, because I'm always making music. So Gambia laa defee songs yi, foofu laa recordé, foofu laa defee suma videos and everything before I came here. And bu ma ñëwee fii nii, I had to take a time because balaa maa ñëw suma dad dafa gaañu, so I needed some time to like process.
May his soul rest in perfect peace.
Go. I mean, yeah, you know. So I needed that time for my mourn and also be with my family. It was a mixed emotions because I gis ne suma papa dafa yàggoon a feebar for a very long time. Bu ma nekkee Gambia, daw neen dem hospital yu nekk, but unfortunately Yàlla su la soxlee moom, xam nga, moom rek mooy jël. So diggante boobu maa ngi war a tukki, suma plan moo nekkoon damaa ñëw rek drop ko, but suma papa bu mu gaañoo, like, I had to take my time because that was the most painful thing loo xamante ne man experience naa ko suma life. And at the same time was mixed emotions in a sense that ne suma doom bi man ko tuddee suma papa, suma papa gisul suma doom bi, moom gaañu na, but Yàlla mu ma bàyyee suma doom bi. So it's like mixed emotions everywhere. So I needed time to calm down and let it all sink in. Then ma mun a ñëw jox leen EP bi, but EP bi Gambia laa ko jobe.
Oh, okay. Now we get it. So because EP bi pare woon na woon, waaye because yaa ngi doon mourn, yaa ngi doon grieve, so you decided to keep it ba after loolu noonu nga drop ko, which of course makes so much sense. Léegi mun nañoo xam comme lan moo tax EP bi drop. So EP bi am ñaata, what's it called again, ñaata songs ñoo nekk si EP bi?
So EP bi, five songs laa fa def. It's called Stadium EP. Track 1 am neen Tattoo. Track 2 ñu am Bye featuring Attack. Track 3 ñu am Tampere, and track 4 ñu am Sambimbina. Track 5 we have Coca-Cola featuring Hussein Dada. So five track EP la, yeah.
Waaye EP bi gis nañ ne like you've only featured two Gambian artists, which are male artists. Lan moo tax yow nga decide pour feature those two individuals si EP bi?
So
because bari nañ artist Gambia, yeah.
Dégguma.
Ma ne because bari nañ artist si Gambia, so why did you choose the two of them pour indi leen on the EP te mu nekk ñoom ñaar rek?
Yeah, so da nga gis ne as a musician, every song bu ma def, su dee ne dama fa am intention pour def a feature already in my head, like am naa, xam naa kan mooy fit in this particular song. So music noonu la dee demee. For me noonu la dee demee. It doesn't mean ne like comme dama dee defar song rek ma feel ne ok, kii su ma ko defee song bi dafa big or stuff like that. It's like the creating process. When I'm making the song, I have that feeling that, oh, if this guy jump into the song, daf ko gën a mun a color, mu def ko a complete package. So that is why I had Hussein and I have Attack. That's one thing. The other thing is like Relationship dafa matter, like I have a great relationship with these people because man duma dee like this job out of the blues, like, okay, kii dafa big or kale dafa hot or stuff like dama dee like relationship bi, like mu nekk foofu ñu mun a liggéey. That way dañoo mun a give people the art, we can give people pure music boo xamante ne gars yi nañ ko enjoy, you know what I mean, rather than just something loo xamante ne maybe man maa ngi fii, yow yaa ngi fële, xamante wu ñu def song, dafa am lu dee manqué foofu. So that connection dafa dee manqué. And I have a great relationship with Attack and Hussein, so big shout out to them, for jumping and also killing the songs. Yeah, so those are the reasons why I have those people there. But then I guess as time goes on, I have so much other like collaboration, so many other songs. Yoo xamante ne ñëwaangoon yooyu nag du ma si wax, xam nga yooyu xamante ne pousse, but yeah.
Aya, gis naa ne oh, gis nañ ne we have so many female artists in the industry, but you decided, xam nga man droit de la femme, man foo leen def jigéen ñi rek, man ma xeexal jigéen ñi, man fii. You decided to choose two artists ñoo xam ne góor lañ, and now you're telling me that you have a relationship, good relationship with all those ñaari artists yooyu. So do you want to tell me ne si industry bi yëpp, jigéen yu fa nekk yëpp, like amuloo any relationship boo xam ne ak ñoom, which is a beautiful one, pour indi leen ñoom ñu hop on those tracks?
No, like I said, every particular song that they am like core pictures a song. It does not necessarily mean that I do not have relationship with other artists. Let me give you an example. Somebody like Awa Gambia. Like personally, I'm a big fan of Awa Gambia and I love her. Moo tax soo dégloo like Sambimbi na track bi, I made a reference boo xamante ne dafa sob Gambians mooy fu ma dee dafa amul fi ma jëm ma sori lool, waxal Awa Yizi mu ne dina gën a taal.
Listen to
So if it wasn't for the love that I have for her and like vision bu ma gis about her, because gis naa ko going so far, you know what I mean? Like Awa has been doing this and representing Gambia outside Gambia. So I've been always loving and following her. Like when I was making that song, I made a reference of that. So that will only tell you how much like I have love and support for this like Gambian female artist. And remember, in our Nobles project as well, we worked with what's the name again? Miss Jovis, who is also a queen, you know what I mean? She's amazing. I love her so much. So it doesn't necessarily mean that like that I pick and choose or stuff like that. It's just like this particular project, like nii laa si gis and nii laa si. So there is so much more coming, and I have so much love and support for this female artist, you know?
Aya, like from our lyrics bi nga jël si song boobu noonu indi ko to your song, couldn't it have been let me bring Awa herself to hop on this song? Because soo seetloo Awa daf dee dem afro, daf dee dem hip hop, like dafa versatile, like tegal beat mu dóor ko. Like at some point comme xalaatuloo woon ne like I can pick this up, but she can also hop on mu ñëw si song bi?
Man ak Awa, then we would definitely work. We would have something special. I just wanted to Like, yeah?
Gis nga woya jigéen. Dama bëgg a gis nga woya jigéen ñi kenn tamit. Dama bëgg nga woya jigéen.
Definitely. Like nit yi nekk di wax loolu sax dafa bari. Like there was time in Twitter and people are always asking for this stuff, for me to do a song with Awa. But like I said, when I'm working, like I want the perfect stuff loo xamante ne Awa na si yëg boppam or Miss Jovis or whoever I'm working with, gars yi yëg si seen bopp ñu def ko. But in this particular song, man direction bu ma nekkoon di dem, what I was talking about is kind of like the same thing moom lu mu nekkoon di wax si songam bi. So I thought, why not? I love Awa. She has been representing Gambia, and I have the feeling like, go far. If I bring that as a reference, it's still me giving her a huge shout out at the same time, just showing you, you know what, it can always be positive as well. Like Gambian artist, mun naa shout out beneen Gambian artist and si biir song am, and people love it. And loolu moo happen si song bi. People, suñu waxee song boobu, lu ñu dee wax, waaye part boo wax si Awa Gambia, man, I love that part because gars yi musuñoo déggaloo. Most of the time when they see that, it's kind of like negative or stuff like that. So that would just show you like how much love I have for these people, you know? So yeah, they will definitely come me and Awa, and that's gonna be like
Well, I xam nga soo gisee ma emphasize on that tamit. I just want to say again, kudos to you, because at the end of the day, if I am a musician, ma dégg another musician Like góor oo jigéen mu pick one of my lyrics and just a little bit lines add ko foofu noonu, regardless of inviting me to the song, that's a little bit encouragement for her. So which means that tells the yow benn yow you are listening, you have been listening to her song, tells that you love her, tells that encourage nga ko, tells ne iñaanuloo pour xëcca ko si sa own thing, tells ne wan nga ko ne nekkul ne ma as an individual solo artist.
As an individual, before Nobles, I was doing my thing. Di am di def show si suma ay school, di perform suma ay koñ ba suma koñ bi yëpp xam ma. So when Tiberi came back, Tiberi dafa demoon jàngi Nigeria, bu mu ñibbisee, man maa ngay def music. I think maybe some day one fans will be here, they will know the story, right?
Yeah, wax na loolu sax si hot seat bi.
Man maa ngay def Exactly, man maa ngay def suma music. There was no Nobles. When Tiberi came back from Nigeria, si la sun waa area bi ñu felt ne, you know what, comme que yéen na koñ ngeen jógee, balaa ñu ne naa support individually, why not ngeen come together, ngeen form Nobles?
Dégg ngeen.
So it's not like ne
Xaaral, xaaral, parce que fii lu important la. Xoola, àdduna bi yëpp ñu ngi toog pour déglu Aya di Nobles. Déglu leen.
Yeah, I know.
Ëllëg ngeen mun a dem. Xoola, gaa ñu ngi bind already na leer. Ëllëg loo leen a dem nettali fekk Aya mu ne, Aya repeat mu ne time boobu woykatam la alone before Nobles. Nañ dem, carry on, carry on.
No, day one, all the day ones know that. Bala Nobles di form, man maa njëkk a woy Tiberi, maa njëkk a woy Pablo. This is facts. It's not like anything. It's facts. Man maa njëkk a woy, man woy naa ba di perform suñ school yi, suma koñ yëpp xam nañ ma. Xam nga, understand nga?
Yeah.
But when boy Tiberi bu mu jógee Nigeria with the passion of music, you know what I mean, and Pablo was there, suñu waa koñ ñu ne like, why not we form a group boo xamante ne like they will support us collectively rather than individually. So we formed, si leen ñëw together, ñu put our like lu ñu daan def yëpp aside, ñu am benn vision and benn goal, and Yàlla boole suñu xol yi def ñu Nobles te ñu buggante trop. Ñu form Nobles. Kon tey man mënumaa jàmfaa lu ma defar. Su doon ne Nobles dafa form, Aya mu ñëw foofu noonu, Aya amee si tur mu génna, loolu mooy jàmfaa. But man ñun ñoo ko form.
Ah, ñu ne Poli Jamfa rek. Aya, ñu ne Poli Jamfa rek. Allahu akbar.
I wanna understand nga. So yeah, I want people to listen to me very carefully.
Yes, Definitely.
You know what I mean? There was Street Hustlers even before Nobles. We formed Street Hustlers. We felt that the name Street Hustlers does not match with ñun luñ nekkoon di def at that particular time. So we changed it to Nobles. Kon tey Aya munta bàyyi Nobles because Nobles ñun ñoo ko form from day one. We ñun ñoo liggéey, ñun ñoo soona, ñoo def lu ñu war a def ba Yàlla def Nobles nekka lum nekka. Te mun naa wax ne Alhamdulilah.
Yéen a sol Timbaland. Aya, yéen a sol Timbaland di Fu nekk.
Understand. Understand nga? So mun naa wax ne tey nekkul Gambia kese, but Africa, place yu bëri dégg nañ turi Nobles. Te loolu Yàlla ak suñ hard work moo tax loolu nekka. That's one. Two, nekkul Aya kese moo tax Nobles nekka lum nekka. It's a collective work. Kii dafa andi lii, kii andi lale, kii andi lale, ñu boole ko, boole suñ xol yi, liggéey ba Yàlla def Nobles nekka lum nekka. We are the greatest music group that ever came out of the Smiling Coast. Loolu kenn du ko weddi wante. As a group, luñ def amul beneen group bu ko def.
Masha Allah.
So Nobles, man mënumaa bàyyi Nobles because Nobles ñun ñoo ko build. Is a family. Ñun ñoo ko build. But danga gis ne I have to say tamit, I must say alhamdulillah, because ñun tamit lii leen daan ñaan Yàlla. Mooy ne ñu dem ba àgga level boo xam ne ñu am jabar, am doom, am responsibilities, yokkab dem si beneen level. Te tey mu ngi am. Suñ ñaan yi, suñ yaay yi, suñ papa yi, lii la ñu doon ñaanal. So pour people ñu understand, Nobles tasut te Nobles du musa tas. But then time dafa àgga foo xamante ne tey we have bigger responsibilities, we have bigger, mun naa wax bigger goals and bigger aims yuñ bugg a achieve. So tey man su ma ñëwee fii America pour def, pour nekka papa, pour def suma responsibility fii, Aya nekkut carpenter, Aya nekkut fiita, Aya nekkul lifin, xam nga naka lañ koy waxee, lebres. Aya musician la.
Du électricien.
Aya su ñëwee fii, Nobles nekkut fii. I have to go as an individual because duma mun a represent Nobles America fii nii fekk man kese la, ñeneen ñaari, the picture will always be broken. So su ma ñëwee fii, man music laa xam, music mooy suma métier. In order for me to go forward and move to the next level, I have to represent my own brand, which is Ayeezy. But that does not necessarily mean the Nobles dafa tas, no. Understand nga? So that's what I want people to understand. We have grown, nekkatuñ xale yooyu yuñ nekkoon démba. Suñ defaan show benn, ñu am benn 10 dalasi, ñun ñetta ñu séedoo ko, ñu ngi nekk ay bachelor, nekk ay living, it was okay. But today is a total different game. Tey dama am doom, dama am jabar, benn 10 dalasi boobu doyatul ma. Understand nga? And every artist boo gis ci kaw suuf, groupe la nekkul groupe, am nga yow sa own personal things yoo bugg a def.
Yes, you have responsibilities in life.
You understand? That does not mean a group dafa tas or stuff. Group boo fi gis, like you do individual projects. But ñun bu ñu nekkee Nobles yëpp, like soo bàyyi xel, Aya munoon nekkut ne Nobles bu ma fa nekkee mënumaa def solo project de. Mun naa def solo project. Because Nobles is not a dead contract. It's a group that is formed by love. But we decided ne duñ def solo project, dañoo def continuer di def group stuff. Munoon naa koo def. Nekkul ne mënuma binda woy wala mënuma woy wala booy li ñoo def dañ ma ko daanoo. I could have done it, but we stick together because dañ amoon goal buñ bëggoon a achieve and achieve nañ ko. Tey doo mun a compter top five biggest artists Gambia, compter wuloo Nobles, you are wrong. Understand nga lu ma mean? So loolu we have achieved, but tey people need to see the bigger level. People need to see ne ñii nekkatuñ xale yuñ nekkoon démba. These people are growing. These people are moving. Understand? So mun I'm doing my solo things, but that doesn't mean ne lu ma build from scratch dama ko sandi just like that. No. So I just want people to understand very, very well. I'm representing a brand boo xamante ne it's called Ayeezy, but that does not mean that I left Nobles. No, Nobles ñun ñoo ko form. Naka lay bilee taax ba mu dem ba si kaw, ma ne bàyyi naa taax, ma ne bàyyi naa taax, ma ne bàyyi naa taax. Yeneen bunta yoo xamante ne yu bëri xëj na si. So to the day one fans, the reason why I explain, bëgguma woon koo explain because I don't like talking. So yow xam nga ma aji, yow yaa ma di mun a aji sama wax. I don't like talking, but I felt like ne comme I owe this to the fans because tey soo gisee ñun ñu nekk what we are today, it's because of fans yoo xamante ne den sacrifice seen bopp, especially Noble Nation. Like I love these people so much. Like these people are the reason why ñu nekk lu ñu nekk tey. You know what I mean? So like I feel like I owe them this explanation pour ñu understand them. Comme Nobles tasut te Nobles du mus a tas. No. But tamit this is a different chapter in our lives. Waaw, lu different chapter la boo xamante ne léegi things is different, things is moving different. Man su ma nekkee America fii nii, ma ne damaa def songs ak boy nekkum fi pour def video. Aya amul xaalis boobu pour wax ne every 2-3 months dafa dem Gambia pour dem defi foofu nekk fa.
America
Nobles amul xaalis boobu pour back Aya, pour Aya def loolu. It's not possible. But maa ngi fii nii, musician la, like I said in the beginning, before anything. So I need to push like this, like Ayeezy brand now. But whatever we have to do for Nobles, whatever we have to like do for Nobles, we do, because Nobles is a legacy boo xamante ne dañ ko build. So many groups yoo xamante ne ñun suñ generation, soo gisee gars yi form group, is because of us. So we cannot throw that away. But Ayeezy is also an individual brand boo xamante ne ni mu ngi push to go to the next level. So dafa mel ni benn bool la rek ba léegi. You know what I mean? Yeah.
Aya, li nga explain leer na trop, and I hope ne this will answer a lot of questions and clear a lot of doubts in people's heads. Aya, does that mean ne Aya is still part of Nobles regardless of you going solo, or Aya is out of Nobles?
That's what I just explained. Like,
Waaw, because xam nga, déedéet, xam nga Gambian bi With all that explanation, dafa bugga like a point blank of like, this is it.
Like I said, Aya is forever part of Nobles because we built Nobles.
Gisuloo kii bu ne exactly, because xam naa Gambia bi du dee xalaat. Li ñu wax yëpp dafa waaw.
Because we built Nobles to make it what it is today. But at the same time, Aya is doing a solo career as well. So, loolu.
Voilà, gisuloo kii bu ne ak li nga wax ni yëpp moo si wax bu ne I want to still know if you are in Nobles or not. Again, moo laa wax ne like ñun luñ bugg a dégg moo dee nekk like a point blank, because you're trying to break it down pour make nit ñu understand ne regardless of you having to travel, this is it and this, but ba tey kooku understand. Okay, Aya, a lot of people have said that yow as a lead singer of a boy band group, because this time fi a boy band group yu bari, lead singer bi su génnee daf dee handicap band bi, daf dee handicap group bi. It is really, really difficult pour a boy band group or a girl band group or a lady band group, any group boo xam ne lead singer bi génn na minus the lead singer, because the lead singer plays a vital role si group boobu noonu. So a lot of people have said ne Nobles cannot go without Aya. And a lot of people have said ne moo tax they went quiet. And a lot of people have been like thinking like, what would Pablo do right now? What would T-Berry do right now? What are they going to do together? Like, a lot of people have said that the main pillar of the group have gone. Group bi, like, dama na daal, damage na group bi. So yow mi nga xam ne si group bi nga nekkoon, wala foofu nga nekk ba tey, what do you have to say regarding that?
So let me make this clear again. There's so many people that is don't understand.
Voilà, gis nga ñi ñu maa tànk
They don't understand. So basically, Nobles is Nobles. I am forever part of Nobles. Aya génnut Nobles, Nobles tasut. But at the same time, Aya is doing a solo career. Okay, let me give them an example like Morgan Heritage. Xam nga Gambia, maybe suñ xam-xami music moo bariwul, but this is something loo xamante ne is normal in every group. Mun ngaa nekk si group di def sa solo projects. That does not mean ne da nga bàyyi group bi, but you are doing solo project. Tey man fu ma nekk ni America, there is no way like comme ma ne damaa nekk di active in Nobles the same way nu ma doon. It's not possible. Because tey suñu waroon a liggéey music sax, benn nit pour nekk together dafa am connection, benn unity bu fa war a nekk in order pour music boobu mu génn nu mu war a génne. But man su ma nekkee fii, kele mu ngi fële, kele mu ngi fële, am na loo xamante ne is lacking. Loolu one la. Two, suñu war a def even music videos, it cannot make sense. It's always gonna mix up. So just people to understand, Aya is still in Nobles, but Aya is doing solo projects.
So, Aya, sorry, that means ba tey handicap na group bi, because tey if they are to have a project like a whole album, you will be missing in either way, either pour lyrics yi or pour videos yi. So ba tey handicap na group bi, but do you think ne Nobles can still function? Like, where do you see Nobles without Aya? Nu mu fa doon participate, nu mu fa active woon, lim fa doon def, lu mu fa war a def, because a lot of things already wax nga ne you cannot be fully in either video di nga minus or either lyrically di nga minus. So naka la loolu di affecté group boobu, and can Pablo and T-Berry take that group further from now on?
So that's what I'm saying. Like, liggéey neen Nobles ba andi ko to a particular level. But each and every one of us now have our responsibilities. Ñun nekkatu ne xale, man dama am jabar, am doom, am suma responsibility bu ma war a def fii. So that does not mean I don't want to be like in or stuff like, no. It's dama am responsibility that come first before anything. Tey at the same time mënuma nekk America, nekk Gambia, loolu mënta possible. But anytime boo xamante ne ni my Gambia, we need to do something for Nobles, we will always do something for Nobles. Because Nobles is something loo xamante ne it's gonna be there forever. Loolu mënta tas. Xaw ma I understand lu ma nekk di wax ni.
Yes.
So loolu la, but when it comes to, I want people to understand this. Nekkut Aya kese moo nekk Nobles. Nekkut man suma effort kese moo tax Nobles nekk Nobles. It's like Naka lañ ko dee waxee, it was a collective effort moo tax Nobles nekka Nobles bu mu nekka. So right now ñu ngi def suñu thing like individually, but Nobles is always gonna be there. It's gonna be like the big home.
Yeah, but I again, this is what I'm saying. Okay, now let me bring you back a little bit. Nga understand from like suma waxee. Okay, Nobles is Aya, T-Berry ak Pablo. Okay, now if T-Berry goes out, dina affect Aya ak T pour you take it from somewhere. Aya ak Pablo. If Aya goes out, dina affect T-Berry ak Pablo. If Pablo goes out, dina affect Aya ak T-Berry. So like any one individual, comme ni nga ko waxee, da ngeen come together, ngeen build something. Ku génn rek, di ngeen struggle pour pick out up pour dem feneen. So now this is not, again, when you say Nobles, is Pablo, T-Berry and Aya. And Aya plays a vital role in that group. Aya is not like T-Berry. Aya is not like Pablo. Aya is the lead singer. Te yow gis nga ne groupe bu génna, Pussycat Dolls, you can call, naka lañ ko waatee ñoom, naka lañ ko waatee ñi act film boobu noonu, You Got Served. Like a lot of this band, like su main lead singer bi génne rek, function bi du dee nekkati benn. Now when we say Nobles, you say Aya because you're the lead singer of the group. Yaa lead vocalist bi. So now yow, you play a very vital role. Dama bëgg nga déglu suma question bu baax. Now that Aya is minus the group, yow, do you think ne Nobles will be Nobles functioning? Because tey su T-Berry génnoon, let's call a spade a spade, su T-Berry génnoon, Aya is the lead vocalist. Aya ak Pablo can pick it up straight away because I know music, Aya. So Pablo génnoon, Aya and T-Berry can pick it up straight away. And you can even bring somebody in quickly. But now we are talking about the pillar of the group, muy lead singer. So it's more damage than good. So yow, at this point, ay dangaa bañ rek, xoolal, day wante digga gis nga.
No, nekku dama nekk di bañ, nekku dama nekk di bañ de, nekku dama nekk di bañ. I've listened to what she said, like, very carefully.
Aya, danga play a very important role in that group. So foofu la voilà, danga am pour bugga ko nga bañ ko, but that's the reality of the fact. Pablo mu bugga ko Waaw, mooy the real fact, like, because we are talking about musically.
No, that's true, yeah.
So my thing is, yeah, how ak yow mi nga xam ne Nobles nga nekka, where do you see, because léegi yaa ngi woon ne Nobles luñ bil la woon, mu ngi foofu noonu, du gën a fële Samati Njaay. Okay, we get that, but now we are talking about Nobles way forward. We are not only talking about the name Nobles mu remain, we are talking about Nobles as a group, seen way forward, like the two of them that is left there. Again, my question is, yow, naka nga gisee Nobles without Aya? Ndax foog nga ne Nobles dina mun a dem without Aya? Ndax Aya dafa delluwaat mu still woy ak Nobles pour yóbbu groupe bi regardless of you being solo?
Of course, that's what mooy lu ma la explain from the get-go.
And I
I am always gonna go whenever I am there, like, dañoo make sure ne, like, we do what is supposed to be done for Nobles to go. Because like you said, two individual cannot take the brand Nobles because Nobles ñetti nit ñoo ko build. But right now, Aya nekkut Gambia. Aya has a responsibility in America bu mu nekka di play. So people has to see it from a music perspective and from a personal perspective. Tey mënuma abandon suma family fii nii, ma ne damaa dellu dem Gambia di dem defi foofu noonu music. Xaw ma na understand. I need to raise my son to be a father, to also be a husband to my wife. And whilst I am in Gambia, I cannot do that in America here. So as a package Nobles, anytime I am in Gambia, whatever Nobles was continuing to do, dañoo continue di def loolu as a group of Nobles. I think like that would that answer your question.
Now you're like, léegi yaa ngi get suma question bi, because now I want to know if Nobles will continue with Nobles with T-Berry ak Pablo without Aya.
Because like when you answered the question, it was like the Aya would still be present pour yóbbu the group, which of course already wax nga ne like videos and some of these things will go, but there still the answer still comes to be like short and sweet. Nobles is gonna be Nobles without Aya, because that's how it's gonna be, because mënuloo fly every time ne yaa ngay dem defi video, yaa ngay dem defi woy.
No. Moo tax mene la ne like Nobles is a package of three people. Anytime man suma delloo Gambia, that package will continue because tey man
Ba ay xam nga lu ma la laaj moo nekk léegi nii, not anytime when you go, léegi nii noo gis Nobles, because the reality of the fact mooy Nobles cannot wait for Aya for their next project. Nobles cannot wait for because
Moo tax ma ne la right now in this particular time ñu ngi def like mun nañoo def like boy tamit dañoo def seen things, def seen stuff. Obviously doo mun a toog nga ne benn nit nga nekk di xaar pour yóbbu sa living, obviously. But I'm telling you, the brand Nobles loolu noonu, it always have to go with the three of us. So that brand, anytime man foofu noonu, like it's gonna continue. And inshallah rabbi, like there is so many things yoo xamante ne ñu ngi ñëw si yoon bi yoo xamante ne boobu tamit is gonna be represented by the three of us. But man kenn fu ma nekk ni mënuma represent. I'm always gonna represent no, but as a collectively, like dafa am luy des because there is two members back. Ñoom tamit the same thing back home. So loolu laa nekk la explain ni Nobles is always gonna be there and forever is gonna be there. But right now, like we are doing like some solo responsibilities. So anytime we come back like home, we're gonna continue.
Ay xanaa Léegi da nga bañ pour wax.